Noonu yaakaar naa ni dégg na tontu bu leer noonu. Maanaam baaw naa imaam si diine.
Waaw.
Man day ni ma daan gis fee, dañ daan dem si guy gi sa pénc ma, ñuy sol ay caaya ngoox, maam Yàlla may ñu ndox, affaire yooyu noonu quoi.
Waaw, loolu.
Léegi dafa am si diine.
Baaw naanu diine.
Diine nu mu si diggee moom?
Ah, dafa am baaw naanu aada ak baaw naanu diine. Bu aada bi mooy bi nga wax nii léegi, dem ca pénc ma naan ngooxi ngoox.
Waaw, maam Yàlla may ñu ndox, su ma dundee fay lan.
Waaw, est-ce que sax wax jooju duñ ko seetaan man daal.
Yaakaar duñ ko mën a fay.
Ah non, mën nañ ko fay. Ñu njëkk ñi moom dañu xawoon doy waar, mais léeg-léeg moom, léeg-léeg ñu wax baat yoo xam ne après boo yeewoo.
Ah.
Ah, maam Yàlla
may ñu ndox, suñu dundee may lan fay lan.
Waaw, moom Yàlla may ñu ndox, bu ñu dundee fay la ndox. Yàlla kay kenn mënu koo fay ndox, waaye yow loolu nag yëpp xale la woon. Mais Yàlla sax jee kenn du ko wax maam.
Lu tax?
Ah, daa maamantewul ak kenn di.
Yàlla.
Maam kat mooy ki jur sa baay mbaa sa maam.
Ah.
Yàlla du maamu kenn. Maam Yàlla lu ñuy wax la rek, mais du yoon. Maam moom boo ko waxee rek sampal nga koy sët. Boo sampee sët, sampal nga ku jur, te Yàlla lam yalid walam yulad.
Day ndeysaan.
Mais nag loolu waxu xale la woon ak ñoo xam ne tàmm nañ ko di ko waxee ci société bi, jubluwun ci ne Yàlla am na doom, ñoom jubluwun ci loolu. Dañ ko doon wax nii rek parce que xëy na dañ ko màggal.
Ndeysaan.
Yàlla rek a xam. Mais ngooxi ngoox mooy ñaan, mooy baaw naanu aada.
Mooy baaw naanu aada.
Mais baaw naanu diine nag moom julli la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne bu ngeen dematee ba jamonoy nawet, ndox mi takk ñëwul, ngeen toog ab diir tawul, mu ne def leen li ñu tuddee salaatul istisqa, mooy jullik baaw naan. Jullik baaw naan mooy imam bi day woote ca jàkka ja, comme julli it, yoor yoor lañ koy def, yoor yoor, heure bi ñuy julli it, korite mbaa tabaski, heure boobu la imam di woo mbooloo mu ñu dem ca jàkka ja, julli ñaari ràkka, mu wàcc xutba leen. Su leen waaree ba delloo leen ci Yàlla ba pare, mu tàllal Yàlla loxo, ñaan lépp luy indi ndox, lépp lu mu xam ci xéewal, lépp lu mu xam ci lu baax, mu ñaan ko ca jataay ba balañ faa jógee. Waaw, ku luñ mën ci toroxlu nañ toroxlu, ku mën a jooy sax na jooy. Su ñaanee ba pare, kaala gi mu tegoon ci kawam, mu wëlbati kaala gi, li féete woon ndeyjoor fii mu indi ko ci côté càmmoñ, cat li féete woon càmmoñ ñëwee ci côté ndeyjoor, mais bu mu dëpp kaala gi, mais da koy walbati, wet gi féete ndeyjoor day ñëw féete càmmoñ. Mais waxuñ la nga dëpp kaala gi walbati ko, li féete woon suuf féete waat kaw, déedéet, mais cat yi rek ngay walbati ñii. Su ko defee mu walbati cat yi ay ca ñu pare nag ñaan. Xaal boobu li ñu ci jublu mooy jamono tartar bi ñu nekk ak wow wow yi, ni ñuy walbatee kaala gi, Yàlla walbatee ko mbir yi noonu, toxal dëgër dëgër bi indi nooy nooy yi, toxal maran wi indi ndox mi. Loolu moo tax ñu naan la walbatil kaaba gi. Loolu la wolof di tuddee gaan nga, mooy dara boo ko bëggee nga di ko gaan nga pour mu am, Yàlla changer mbir yi nga def ko. Loolu day am ci diine.
Loolu day am si diine. Am na solo. Léegi loola du soreek sax lii ma lay indil. Cheikh Ahmed Tidiane Dièye moom day sonn na lool si ndox mi amoon fii si Parcelle. Mel na ne taw ba bari woon na lool. Ba mu fa demee, le premier ministre bi woon kee wàcc na. Léegi moom bu ngeen nekkee di ñaan ndox xéewal ba ndox mi ñëw ëpp, lu ñu mën a ñaanaat ba mu wàññeeku?
Ñaanaat mu dellu rek, mu saatal ko mu dellu rek.
Noo gisee nawet bi? Ndox mi njëkk a wàcc Dakar.
Yonent salaa sallam dafa mës a ñëw ci jumaa ji di xutba. Benn waay na ko: "Yaa rasulallah, ñaanal Yàlla. Suñ jur gi ñi ngi dee.
Lay ndeysaan.
Suñ tool yi ñi ngi yàqu. Ndox mi ñëwul, nawet bi dëgër na, liñ jiwoon mi ngi dee, jur gi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Ñaanal Yàlla." Fi mu taxaw di xutba rek, sallallahu alayhi wa sallam tàllal Yàlla loxo, ñaan Yàlla.
Akbar.
Yàlla wàcceel ñu ndox mi, Yàlla defal nu xéewal, Yàlla yërëm ñu, Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar. Laata ñaan gi di daanu, asamaan si riddi.
Ratatata ji tàmbali.
Ndox mee leen dàqe ci jumaa ji ñoom ñëpp.
Oh.
Yegg kër ga muy taw, ñuy añ muy taw, ñu yendoog taw bi, fanaan ak taw bi ajjuma, samedi, dimanche, altine, bés bu Yàlla sàkk muy taw ba ajjuma wat.
Oh.
Ñu ñëw julli si waat juma.
Waaw.
Waa ji toogaa ne ko: "Yaa rasulallah, neel Yàlla baax na, suñ tool yaa ngi yàqu." Ne ko tool yëpp ngi fees ak ndox, kër yëpp ngi am ndox. Gis nga doomu aadama, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla allahumma Xawil alayna laa alayna. Mu ne ko Yàlla walbatil ñu mbir mi rek. Jëme ko feneen. Gis nga, waxu ko téyel ndox mi de. Parce que xam ne ne àddina dañuy soxla ndox. Ñun fii ngay gis koo xam ne bu xiinee këram taa, mu naan Yàlla bu mu taw. Déedéet.
Waaw, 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 wax nga dëgg de.
Yàlla bu mu taw, kenn du ko wax.
Yàlla na bu mu wàcc.
Da nga leen ko toxal ko. Xoolal yonent ni mu ñaane, dana ko Yàlla walbatil ñu mbir mi, yóbbu ko feneen. Parce que fii bu fi yàqee, am na feneen fu mu manqué, mu ne ko toxalal ñu ko foofa. Ah, laata ñuy génn jumaa ji, taw bi arrêté na. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma daa qattun illa kaana daawatuhu mustajaaba. Musta ñaan Yàlla te Yàlla nanguwul ñaanam. Waaye moom it Cheikh Tidiane Dièye, borom nawet bi sunu nawet la.
Waaw, du sunu nawet.
Waaw, mais jàmbaar la nag.
Jàmbaar la, mais est-ce que imam, kër yi nga xam ne dañuy maam at mu jot ñooy mbënn.
Waaw.
Kër yooyu mënuñu leen a yëkkati def foofu ay canal nag. Mënuñu am ay moyens fii ba Kees, fii ba Tamba, Sénégal ni mu yaatoo. Doo leen génn dee démarrer leen, fay leen, génne seen kër yi, toj ko. Yëkkati xaalis jox leen, yóbbu leen feneen.
Ah, dëgg dëgg loolu de.
Def ko ay canal, def ko ay marché.
Waaw, Ablaye Wade defoon na lu mel noonu, mooy plan Jaxaay.
Waaw.
Ngay dégg Jaxaay ma laaj. Jaxaay googu Ablaye Wade ay nit la jëlee woon ci inondation yi, yóbbu leen fa. Xëy na benn jafe-jafe rek moo am, mooy foofu tamit defuñ fa ay canal.
Jaxaay googu yi.
Ah.
Ñoom ñeme nañ loolu.
Ah, Jaxaay day taa comme ñëpp. Xëy na inondé wul comme ñii, mais ba léegi day am ndox. Maanaam amul assainissement.
Da ko war na am.
Amul ay tali, amul fu ndox di jaar. Parce que ci yàkkamti lañ ko def. Ndax boobu nit ñaa ngi ci ndox mi. Ñu ne foog ñu utal leen fu ñu dem, mu toxal leen fa. Mu nekk idée bu baax nag. Man dama jàpp ne fii Ndakaaru, gis nga inondation yi, Assane, liñ ci jiiñ Yàlla du moom de.
Du moom.
Déedéet.
Am na luñ si de.
Yàlla moom moo wàcce ndox mi. Waaye erreur bi ñun la. Mooy ñun fii ñu dëkk, fii àddina bii ñu dëkk, dañ fay ami dëkkandoo. Ndox ci suñ dëkkandoo yi la bokk. Mosoon naa laa wax fii benn émission ne la ñun àddina bii ñu nekk, univers bi, boule bi, 71% ndox la. Maanaam lu mat 80 ci téeméer bi lépp am ndox la. La cay suuf bu matee 30 ca lay yem.
La ilaha illallah.
Waaw, léegi kon kay ndox suñ dëkkandoo la te ñun ñoo ko fi fekk. Léegi da ngay gis ku fekk aw xur, mu leer na ko fii palaasu ndox la. Ñu ñëw maasale xur wa def seeni kër.
Ah, waaw.
Mais bu nawet bi ñëwee ndox mi day ñëwaat, moom buy ñëw du la tàggu de, day mbëkk rek ñëw toog. Yaay jóg ala kulli aal. C'est-à-dire kon nit ñi dëkkuwaay yi benn dañ war a moytu palaasu ndox. Su dee moytuwun palaasu ndox, dañoo war a utal ndox mi ay yoon. Ba pare utal ko bassin bu muy nekk. Loolu buñ ko defee mën nañoo dëkk ak ndox mi. Loolu nag rôlu état la.
Loolu état.
Rôlu état la, état moo war a utal ndox yi ay yoon, defar barab yi nit ñi di dëkk, assainissement. Ku bëgg jënd kër ñu ne la fii kenn du fi dëkk.
Nangu ko jaay.
Waaye ku ñëw di jënd ci aw xur, ñu jaay ko, nga dem ci mairie bi, ñu xool këyit bi, nangul la, valider la, nga jógee fa dem impôt fay, ñu defaral la. Ba pare ñu ne fi nga dëkk du yoon. Ah kay, kon lu tax ñu jox la ko? Moo tax ma jàpp ne erreur yi état bi def mooy fi mu mayee ñu dëkk te defaruñu ko du yoon. Loolu nag moo indi bu Yàlla wàccee ndoxam mi, inondation am, ñu ne Yàllaa ko dogal. Déedéet, Yàlla moom li muy wàcce fii la ko war a wàcce. Waaye ñun ñi dëkkee place yi ñoo waroon a prévoir foo xam ne bu ndox mi ñëwee mën faa jaaree dem. Léegi nag état bi responsabilité bi mu am mooy bi mu def, bu mu def ni ñu njëkk ña daan def, mooy ñëw constater manque ndox mi mu jeex ñu dem seen yoon. Déedéet, nañ fexe barab yi am taa ndox, nay Parcelles, nay Caaroy, nay Touba, fu mu mën a doon ci àddina bi, ci Sénégal, nañ fexe ñu jaarale fa ay canal, ndox ma di dem. Parce que yëkkati leen nag moom, jàpp naa ne milliards Waaw.
yooyu fañ nekk daa xóot. Bu fa defee canal, canal ndox moom mënut a def nii dem.
Waaw, mais du toujours nga war koo yéegal.
ndax boo dee xool Touba
Am na foo xam ne boo fa jaree, bu ko jaree nañ bëtt canal bi jaar ci suuf dem, ndox mi warul yéeg.
Ma xam nga fu xóot.
Waaw.
Xam nga boo dee xool Touba gee, tëli bi, bu Yàlla si dee taw boo fa awee day fees dell ak ndox.
Waaw.
Mais canal yi da ngay gis ni muy bëx bëxee, mais canal yi bu ñëwee am na ndox yoo xam ne dañ ko romb wàcc si mbartal mi dem si kër yi. Xam nga yooyu pour mu jógewaat sa mbartal mu jógewaat yéegaat si montagne Te canal yaa ngi si kaw.
yéegaat yéegaat moom. Waaw, waaw.
Loolu est-ce que yëkkati leen rek def ko ay canal, ubaat ko sax dëkkalaat fa kër yi, man naa ne ndax canal original
bien sûr, am na ci ñoo xam ne foog ñu jóg.
Dégg naa am nañu réew boo demee fee am na ñoo xam ne di nga dëkk si kaw ndox mi, seeni kër canal lañ defar daal di si tegaat kër yi.
Ah, waaw, kër yi ne ci kaw. Waaw, xam naa ne su ko defee nga xam ne ndox mi ci suuf lay jaar.
ku nekk si étage rek Suuf lay jaar di jàll, ndox yi foofu lay jaar.
Loolu dëgg la, ay milliards yu bare la nag.
Waaw, ay milliards la moom.
Kuñ munta yëkkati daal nañ rombal canal yi Mu jaar si suuf dem.
Nga koy toppatoo.
Waaw, ñin mën a yëkkati, ñu yëkkati leen, ñu tuxu dem feneen. Wa illaa bu ñu leen yëkkatee ba ñu tuxu, bu ñu gasee canal yi ba pare, nit ñi dellu si waat. Ba pare sax, Assane, defar ay bassin yoo xam ne man bassin yi ma gis ñu def ko foofu Touba, pour man dafa jege.
Waaw, yooyu dañuy màbb rek.
Bassin dafa war a sori dëkk bi lool. Non, bassin warul woon màbb. Bassin dañ ko waroon tabax ci façon boo xam ne.
yéen màbb nañ dëkk Ndox dëkk yu maam bi mu màbbee, dëkk ya dëkk ne le fa la ndox ma dem feesal dëkk ba dell.
Ak tool yi, ak tool yi sax.
Tool yi fees dell.
Te montant bassin yi mën naa nekk tool. Toolu jën, toolu jën lañ koy def. Maanaam bassin yi léegi dañ koy defar ci façon boo xam ne non seulement buñ ko defaree ba pare, dañuy lal bâche. Ndox mi ci boppam dañuy dem uti jiwu jën, sotti ko ci biir. Su ko defee jën yi di fa jurante.
Ngay xont.
Su ko defee loolu day nekkub tool, ñu fay napp ay jën. Tey xam nga ne Bawol googu jën yombee wu fa noonu.
Waaw, yomb.
Touba wala Mbuur la ñuy jógee mbaa Ndar. Suñ fexe woon ba bassin yooyu ñu def ko ay tool, ñu fay bay jën, dana dem ba loolu dana leen mujj jural njëriñ yoo xam ne kenn xamul nu toll. Mais ndox mi moom, inondation nii muy demee ci réew mi, bu la ci kenn ndax foog ñu ut ay canal, defar assainissement yu baax, dëkk bi mën a tege ci norme. Waaye ku dem ñu ne la fii mooy Parcelles Assainies, ma dégg góor gi ne amul assainissement, ma ne loolu musiba la.
Amu ko noonu de.
Parce que li tax ñu tuddee ko Parcelles Assainies mooy parcelles yi dañ koo assainissement, maanaam am na assainissement.
Wàcc gi président bi wàcc si ndox mi, est-ce que jaroon na ko?
Waaw, loolu de aadaay président yi la, parce que dañ jàpp ne bu nit ñi nekkee ci naqar, boo leen ci fekkul, ñu ne waaw, mi ngi nii, taluñu sax, mu nga téye avion di noos. Xam nga am na élément bu ma dégg ci yenn mbokk ñu kaas ko naan président ngi nii ànd ak soxnaam, ma nga sol robbam bu rafet di dem, te ñun ñi ngi fii si ndox mi, sunuy soxna mënuñoo sol robb bu rafet. Xam nga yooyu boo koy dégg mën naa tax nga ñëw di def yu mel nii pour nit ñi xam ne bokk nga ak ñoom naqar bi. Man jàpp naa ne yu mel nii, constat yi baax na, mais boo fi jógee, mesures yi ngay jël ci la ñuy xamee sa njëriñu ñëw.
Njëriñu ñëw, waaw.
Parce que tamit yoon la, kilifa ay njabootam nekk ci jafe-jafe, mu ñëw wàcc ci terrain bi, bokk ak ñoom jafe-jafe yi, loolu mooy yoon. Waaye nag boo fa jógee, na mesures yi efficace, parce que boo ñëwee, gis nga tey boo toppoon archive yi, Ablaye Wade xuus na ci ndox mi, Macky Sall xuus na ci ndox mi, tey Diomaye xuus na ci ndox mi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye après mesures yi lañ war a xool ndax efficace na wala déet.
Ndax biñ xuusee, xuus bañ xuus am na njariñ wala amul njariñ.
Foofu lañ leen di xaar.